Soxna Batoor bu ab sëyam tasut mën naa delluwaat ci jikko yi ñaaw yi mu nekk woon, ndax gis ngeen ki nga xam si moo di Amina mi ngi koy xëcc ci combat boo xam ne si ne mbir bu ko Soxna Batoor fekk see rek, jikko yi ñaaw yi mu dencoon yëpp dina dekkuwaat, parce que bëgg naa baax mais amul ko ko si jàppale, te loolu day tax mu delluwaat ci lu ñaaw li mu daan def. Boo leen xoolee lu mel noonu moo tax ñuy aaye prisonniers yi buñ génnee ñuy bañ ku leen daw, ndax lan? Daw gi nga leen daw da leen di pousser ci ñu delluwaat ci jikko yi ñaaw yi ñu daan def, du leen encouragé benn yoon pour ñu bàyyi lu ñaaw li ñu daan def. Moo tax nit ki bis bu daan def lu ñaaw ba pare pour defaat lu baax, bu amee ñu koy encouragé di ko pousser ci loolu pour mu continuer ci lu baax, loolu day yomb trop sax. Mais bu amee ñoo xam ne si ne nag toujours dañ koy ignorer, di ko wan ne carrément yow mënutoo baax, da ngaa xas bon ba noppi, bu yàggee day delluwaat ci jikko yi bon yi mu daan def, ndax day jàpp ne moo fi sës te loolu dong la mën a def, ndax bët yooyu la ko nit ñi di xoolee. Boo leen xoolee Soxna Batoor, Amina ci loolu la nekk ak moom, guerre boo xam ne si ne dafa bëgg a pousser waat Soxna Batoor ci mu delluwaat ci di def yu ñaaw yi mu daan def. Soxna Batoor bu comprendre wul tuuti rek dina delluwaat def la mu daan def, ndax lan? Bëgg a topp ki nga xam ne moo di Amina, te Amina moom bandi la, te jamono ji leen rek la bëgg mooy pousser Soxna Batoor ba mu def lu ko génnewaat kër gi. Kon nag Soxna Batoor jamono ji moo war a vigilant, xool fan lay teg tànkam. Amina lépp lu mu am ci moyen dana ko utiliser ngir merloo Soxna Batoor. Ndax gis ngeen Soxna Batoor bi maar demee touché na ko, ndax jigéen la, jigéen lu mu bëgg a baax bëgg baax, fiiraangeem moo ko ëpp doole. Fiiraange ak jigéenam tax na mënutut a muñ affaire yi, mënutu koo digérer. Gis ngeen ko comportement yi amoon, dem di yërnuwaate ak lu ne mu dugg ci ngir lan? Xam lan mooy xew ci biir néeg bi, ndax Amina bandi la. Li tax mu dugg rek tëj néeg bi, bëgg na xelum Soxna Batoor xaw a ñaaw tuuti, donte na sax Soxna Batoor xaw a naa calmé, mais di ngeen gis ne bi sagar ñëwee bu wax ak moom, da ngay gis carrément regard Soxna Batoor ni mu sensé, nga sentir Soxna Batoor ba nga xamoon démb, Soxna Batoor bu vulgaire boo xam ne si ne lu ñëw rek da koy jël ak dënd, maanaam jëlee ko ak tension, mu jaral ko lépp. Mais nag doon na lu doy waar. Ki nga xam ne si moo di Mar moom tamit war naa def ay effort ngir lan? Téyewaat këram. Wóotu nangu ñu téye ko rek di ko fawee gauche ak droite, mel ne xale bu ndaw boobu noonu. C'est normal jamono ji mu jël ay responsabilités am, téye këram. Mais nag gis ngeen ko, dafa mel ne daal même li dal Maar dafa dal àlla, dal ki nga xam ne si ne moo di doomam. Gis ngeen àlla jamono ji mi ngi jéem a góorgóorlu pour cadrer waat jabaram pour mu nekk ci yoon, ndax gis ngeen jabar ji daf ko yeb trop trop ba mu ëpp sax, parce que àlla daf ko bëgg ba bëgg ko wax lu ko naqari, bëgg ko def lu ko naqari. Mais nag jabar loo ko bëgg-bëgg du tee ngay waxtaan ak moom, di ko teg ci yoon, di ko orienté, sinon rek mën naa dem ba ëppal. Te boo leen gisee jabari àll dafa dem ba commencé ëppal, ndax lu ko neex lay def, faaletul àll. Bu àll waxee benn mu wax fukk, taxaw jàpp boppam. Te loolu nag baaxul, rawatina ci jigéen juy sëy, ndax sa borom kër waroo di ko poussé ba muy taxaw di faire face ak yow. Mën na laa jural lu ne ci kaw suuf, mën na laa jural sëy bu yàqu, mën na laa jural seen diggante yéen ñaar naqari, mën na laa jural sax mu dem takkal la wujju te bëgg ko woon, ndax lan? Poussé nga ko ci terrain boo xam ne si ne mënatu koo gérer, il faut que mu jéem a wut lu ko di gérer. Te gis ngeen carrément nag jamono ji ki nga xam ne moo di àll sës na, mais nag xëy na tey jii soxnaam dina dégg message bi mu ko lancé ba bàyyi jëf yi nga xam ne si daan na ko jëf, ndax Amina mi àndal baaxul. Te àll xam na loolu, xam na ne Amina baaxul. Li gën mooy jabaram ànd ak ki nga xam ne moo di Marietu, roy ko ndax mu am ci jikko yu baax yi Marietu am, ndax Marietu moom ak lu manti xew am xelam ak yaram moo ko may lépp lu mu am ci kaw suuf jamono jii nii. Mais gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Malal, moom tamit jabaram toog na ci digg boppam, lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax. Lan moo tax moom it boo xoolee day mel ni li dal àll daf ko dalaat, dafa nopp jabar ji ba tax na yenn wax yi bu guddi ci àgg ak moom. Mais nag soxnaam xale la, tax na mu ëppal, jàpp ne kër gi moom lépp lu fi am rek ci responsabilité am la war a doon, moo war a gérer lépp. Donte ne sa borom kër moom kër gi, mais papaam bu ñëwee ci kër gi am na fi benn cër, am na loo xam ne si ne moom moo ko moom, ndax mooy waajuru sa borom kër. Kon sa borom kër am na loo xam ne bu ko papaam ñaanee mënu koo bañ, te loolu papaam di ko ñaan ba mënu koo bañ, yow jabaram waroo ko cee poussé pour mu koy bañ, ndax waroo xool lu yàq diggante waajur ak doom nga di ko def, ndax da lay leer na tey jii ki nga xam ne si ne moo di maar bu soxlaa néeg boo xam ne si dafay war a dugal soxnaam, ki nga xam ne moo di doomam bu ko bañalee rek moo lay xamal ne ñoom ñaar seen diggante dana commencé ñagas, ndax loolu tamit nekkul loo xam ne si ne sax nit mën na ko comprendre. Sa papa nekk ci sa kër, nga am fa néeg boo xam ne kenn nekku fa, mu bëgg faa dugal soxnaam, nga ne ko du ci dal, loolu moom doom du ko def, yaag sa papa dinañ leen àtte. Moo tax jamono ji gis ngeen ko affaire bi doon lu doy waar doy waar. Mais nag macha Allah, Famille sénégalaise doon na série bu am solo, série bu neex a neex a neex. Mais une minute pour jigéeni sénégalais yi, macha Allah, gis naa vidéo bi mujj def, laaj leen ci cinq femmes yi nga xam ne si ne maar dajal leen ci këram, ban jigéen ngeen ci gis ne jamono ji xale yi moo lañu war a topp ci comportement bi mu yor pour seen biir néegu sëy. Mais gis naa ne ñëpp ki ñu jël mooy Mariétou, ndax jikko ju baax gi nga xam ne si ne Yàlla def na ko ci moom, maanaam mën a muñ, yaatal dënnam, xajoo ñëpp. Mais nag carrément day wane waat rek suñu ay valeur que ne jigéen ñi nekk Sénégal yëpp liñ bëgg mooy doon ku baax, doon ku gën. Kon nag comprendre nañ leçon bi, xam nañ li tax a jóg Famille sénégalaise ngir lan jàngale. Defe naa jigéen ñëpp comprendre nañ boobu leçon. Kon macha Allah, ñi ciy kontaan bu baax a baax a baax, di leen sàkku nag ngeen may ma ay cœur ci commentaire yi ngir lan sargal suñu jigéen ñi. Macha Allah, wax dëgg Yàlla dama kontaan bi ma gisee commentaire yëpp ñëw ci Mariétou. Ay benn benn commentaire ngay gis ci yeneen yi te dañ koy def xam naa ngir ruube, mais boo xoolee dëgg-dëgg li nekk seen xol mooy am jikko yu rafet yi nga xam ne si ni Mariétou am na ko.
Macha Allah, chapeau pour les femmes sénégalaises. Sama gars yi, la séance élevée, maa leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah, ñuy waxtaane waat suñu série préférée bii, Famille sénégalaise. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi te ngeen like vidéo bu baax a baax. Man ak yéen toujours, Mbaye Procureur.